Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jaamu, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag tey si vidéo bu amoon solo. Ndeye Fatou Ndiaye Sen TV, nga xam ne nag moom mii Bougane mooy patron am, moom nag dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne mën nañ ne jamono bi nag ma ngay clash wala nag di teg aksi ki nga xam ne nag moo di patron di Bougane Gueye Dany, di ko xamal que ne nag yoon yi mu jël nekkul yoon woo xam ne daal yoon wu baax la. Ousmane Sonko génnee nga génn, loolu début bi taxoon na, waaye jamono bii nag moom wax ne Bougane dafa war a jël li nga xam ne moo di yoonu boppam. Loolu nag di leen si ñëw ak ay révélation yu am solo yi nga xam ne nag def na ko si amal. Mu mel ni sax moom bi muy wax wax ji dafa mel ni nag lu ko xawoon a ragal, maanaam dëgg ji daal bëggoon na ko wax, mais dafa ragal a wax Bougane dëgg ji. Dëgg daal mooy que ne moom Bougane dafa war a liggéey, jël yoonu opposant, waaye pas di topp ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Lu mu def mu def ko, fu mu jaar mu jaar fa. Dinañ si ñëw.
Ma tëjal Ndeye Fatou Ndiaye daa mel ni Yàlla na Yàlla musal si jullit bu gëm Yàlla te wóoluwul Yàlla. Maanaam foofu na ma fi jàngatee si waxi ndaw si. Ndaw si bëgg naa wax dëgg, waaye ñemewul li muy wax. Soo xoolee ni muy waxee, di wi ñaaru, di appaat, di exister, xam nga donte la xam ne Bougane Gueye Dany li muy def yëfi dof la, yëfi kannasu la. Politique kenn du ko defee nii ni mu koy defee. Heure bu benn leader bu nekk ci état bi waxee rek nga ñëw daa koy toppandoo. Non, da ngay andi sa yëfi bopp, andi sa programme bu bopp, wax ak askanu Sénégal. Moo tax fi nekk askanu Sénégal ñëpp ab dof lañ ko jàppee, jàppati ñu ko nit. Parce que maanaam di def ay pesante yoo xamante ni bii amul benn njariñ. Moo tax ndaw si fi mu nekk nii bëgg naa wax dëgg gi, waaye ñemewu ko, parce que ragal na ne bu waxee dëgg gi correctement, sans muy def sans manière yi, bu xëyee Bougane dina ko jox lettre dàq ko. Moo tax fi mu ne boo xoolee muy wax di bañ, di bañal ay tuñ ak di fi ñaaroo ko wengalu, ñemewu li muy wax, donte la xam nañ dëgg la ba nga wax, waaye ñemewu ko. Mooy lan? Da ngaa gëm Yàlla te wóoluwoo Yàlla, parce que yaakaar nga ni boo liggéeyatul si Bougane Gueye Dany rek, boo xëyee doo lekk. Ndeye Fatou Ndiaye, gëmal sa bopp, nga wax dëgg gi nga war a wax. Bu dee da ngay analyser si ni Bougane di doxale, avant la Bougane di xam, avant ngay liggéey si Bougane, dafa am foo jëkk a jaar di fa liggéey ba Yàlla dogal sa wërsëg jeex fa, nga jóge fa ñëw fii si Bougane. Bis bu sa wërsëg jeexee si des médias bi, da nga fiy jóge dem feneen. Waxal dëgg gi, yëfi dof la Bougane di def, yëfi innocent lay def laa, yëf ku nit ku ko xamul dara lay def. Barki yenente bi laa wax, noppi ngaa am jàmm Macky Sall. Yow noppi ngaa am jàmm laa la wax nii. Foo dem, foo nar a demeti ak programme boo nar a teew si àdduna bi te doomi Sénégal yi ne fa, balaa programme ba ñëw, Sénégal yi dinañ la jiitu, toroxal la, wane sa doomu raam ak sa banditisme gi nga fi nekkee woon. Xam nga fa nii passé, toroxal nañ la France ba Macron dàq la, nii daan daa démissionné yi kenn xamul. Te yaa ngi ni naroon a dem programme bi si Amérique, Sénégal yi patriote yi jiitu war nañ la fa def seen ba daaxal. Gisagoo dara sax, di nga xat, di nga xat laa la waxee. Macky Sall fi nekk nii des sa dund, di nga si xat trop sax, parce que di nga bëgg, maanaam xat gi weesuwul foo bëgg a dem ci àdduna bi, jabolisi nañ la ba pare. Avant nga fa ñëw, ña nga nar a fekk sax dañuy dem ba xam ban façon nit nga, dootuñu la nawloo te dootuñu la fa soxla. Ah, lan moo ko jar? Toppoon sa bekken, toppoon nguur, yaakaar ne nguur gi du jeex, nga dem ba naagu, yaakaar ne moom yaay deuxième toroxal na si Sénégal. Di nga torox ba faw Macky Sall, torox ba faw da nga ko def. Nan dem rek nekk nii moom torox tànge gi mu ngi commencé di wàcc sa kaw. Ba ki demul noq na la fa Maroc, xas la fa ba dugg si boîte vocale. Ah, ngeen di jéem a def seen i pexe balaa laata su ëllëg sa laata jant bee so, ndaw si la doon toroxal ci biir avion bi, ñu bàyyi ko mu am liberté am, nekk si jàmmam. Yow nga nekk sa fitna. Gisagoo dara Macky Sall, bala ngaa dee li la wax moom di nga torox ba fun la fekk dina ni nel ndokk waay li de li dafa baax si yow. Xanaa nga dem réew moo xamante ni bii doomi Sénégal yi newuñu fa de, waaye réew moo dem si àdduna bi war faa dem te doomi Sénégal yi ne fa, bala nga faa ñëw di nga xam ni dina saf sap sa kaw. Te boo dof dof ba dër ba jaay saw fit naan da nga fay dem, soo eggee moom di nga ko fekk sa torox tàng gu mat sëkk. Maanaam coow li moo bari rek, waaye lii rek sondage bu leer naññi la. Yow lu matul 24 heures ñu ne la 18 millions tegagul nañ ko ci taabal ji, li leen fa dajaleegul. Kenn du Seydina Ousmane si mim réew. Lay yaay seen baay, doo seen morom, yaay seen baay de. Loolu gars yi waaye naan bojo bojo yi seen baay ñëw na. Billaahi ku yóbbu gëm ko rek. Damay xalaat nag dina am gaa yoo xam ne moom dinañ xëy daal di faatu fa yàllaahu. Waa kii waa gaz moom damay ragal ne rek dañuy explosé benn yoon. Waaw, léegi waa gaz comme da ngay toppandoo fii rek, léegi wooteel ko pro express.
Kopar Express, waa gas, woote leen ngeen def benn cagnotte ba xam ndax di ngeen am dara wala déet. Nga bañ a laal dara si say dërëm, si say dërëm. Maanaam yow waa gas ak yéen waa coalition bi yëpp, yéen ñi ànd def benn bloc, def leen di benn conférence de presse, ngeen woo seen i gars yi ni leen dañoo bëgg léegi ngeen defal ñu benn cagnotte, ñu xool ba xam lan lañ mën a am. Lii rek sondage la si élection yi de, maanaam lii rek koo war, maanaam ñoom ñi war a dem ci élection yi, ñoom ñëpp fi mu nekk nii si tiitaange la ñu nekk, parce que tiitaange gi mooy Sénégalais dañ leen a teel a wan seen bopp te demaguñu fenn. Yow salaamaaleykum, kii woote na benn cagnotte, mais lu ma tagul 24 heures ñu dajale fi xaalis bu tollul nii, te ñu ni la ñi nga xamante ñoom ñoo joxe seen i dërëm dërëm, ñoom ñoo war a dem élection si urne yi, war a wote ji. Boo leen tiitul, boo leen tiitul doo leen nit. Yéen waa opposition bi, boo leen tiitul doo leen nit, parce que mbir mi carte gi dafa leer te demaguñu si élection yi nag. Duma yi leen nar a duma fii lay doxee. Politiciens yi màgget yeeg politiciens yu bees yi nga xamante ni bii ay gune lañu, waroon a gëm seen bopp, naan dañuy topp ay ancien régime yi fi nekkoon di ànd ak ñoom. Fii ngeen di doxee yéen ñëpp ngeen dem retraite. Pastef ba faaw rek, wala ma xam ni Pastef dina fi toog a toog a toog ba Sénégalais yi ni ay la yéwén doy na, nan jéem a xool nag léegi beneen keneen koo xam ne dina ñëw daal di def relevé, continuer liggéey bi nga xam te moom la fa waa Pastef def ak fi waa Pastef andi réew mi, incha Allahu, sa kaw sa kanam rek.
Ousmane Sonko, levée du fonds bi nga xamante ni moom la lancé nii, képp koo xam ne àndoo ci, man damay jàpp ne juboo, bëggoo Sénégal, doo patriote. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ne nekkatuñu ay xale, ay magum jëmm lañ, te yàgg nañoo fekkee nag. En 2000, Ablaye Wade ba muy dem élection yoru woon xaalis. Idrissa Seck lañ wax ni moo jaayoon këram. Dansokho tamit participé woon na ak Abdoulaye Bathily, ndax ñoom ñoo ko jëli ji woon France. Mais 2007 ba Ablaye Wade di demaat élection présidentielle, kenn cotisé lu ko. Fu mu jëlee xaalis bu mu campagne? Te 2000 nee nañ amul woon xaalis bu mu campagne, te effectivement sax amul woon xaalis, ndax marche bu la loon def. Amul benn meeting bu Ablaye Wade def 2000. Ay marche bu la loon def, yor seen oto rek, def seen caravane di wër comme ni ko Sonko di defee. Mais 2007 Ablaye Wade dafa génnee moyens yu bëri, génnee oto yu bëri, di campagne, di meeting, di def ay meeting yu rëy. Léegi xaalis boobu laay laaj, fan la jógee? 2012 bi Ablaye Wade di campagne at, laajul kenn xaalis bu bëree bëri la génnee di organiser meeting yu mag a mag a mag, ah, oto yu dul jeex. Macky Sall 2012 bi muy falu, ñu ngi naan Arouna Diaw ak yenn homme d'affaires yi ñoo ko jàppale, financé ko. 2019 bi Macky Sall di dem élection, est-ce que dégg ngeen ne Arouna Diaw moo ko jàppale wala diw moo ko jàppale wala lii? Fu mu jëlee alal ji mu campagne? Te ay meeting la doon def. Ah, ba ci élection yi passé nga xamante ne Amadou Ba moo nekkoon seen candidat, Amadou Ba déggoo kenn ku ko financé. Waaw, amul kenn ku ko financé. Xaalis bi mu doon campagne, fan la ko jëlee? Ousmane Sonko nag moo nekk seul leader boo xamante ni dafa ñëw di laaj Sénégalais yi neen man du ma jël xaalisu benn lobby, du ma jël xaalis état, du ma jël xaalis kenn. Yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm projet bi, yéen ay financé projet bi, ñu campagne ko. Gars yi gëm logique boobu noonu, nekk ci loolu, di ko dajalee xaalis, di def ay levée du fonds, ba mu dem ba Yàlla def mu jot ci réew mi. Ba mu jotee ci réew mi tamit dafa constant la mu doon wax Sénégalais, loolu lu mu leen gëmlewul loolu la jëfee, mooy que ne xaalisu réew mi du ma ko jël di ko campagne. La ngeen doon def moom ngeen di continuer di ma cotiser, di ma jox may campagne. Lii Ousmane Sonko woote, lii mooy dëgg, lii mooy njub. Pourtant Pastef li mu def nii, lii mooy yoon, te lii la loi bi wax. Bépp parti politique boo xamante ne tey jii yaa ngi Sénégal, say financement da nga ko war a leeral. Te lii yoon mooy militant yi ñoo war a financer parti bi, warul jóge ci benn lobby, warul jóge bitim réew. Ousmane Sonko wowul ma Samba, wowul ma Demba, waxul Sénégalais kaay leen financé ma, dafa nekk samay militant la wax. Samay militant mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jóg di attaquer Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla yaa ngi koy tooñ. Te Ousmane Sonko, képp koo xam ne sénégalais nga, nga ànd ak moom, nga ak nga ñàkk ànd ak moom, da nga ko war a féliciter. Ndax wax dëgg Yàlla mbir mi daawul woon demee nii. Ñun nag ñu ngi fii bëgg a yàgg, ndax fekkee nañ ci trois régimes: fekkee nañ fi bu Abdou Diouf, fekkee nañ fi bu Ablaye Wade, fekkee nañ fi bu Macky Sall. Te ñoom ñëpp ku ci nekk, sa première élection bi ngay ñëw dafa am ñu la financé woon ba nga gagné, mais sa deuxième élection kenn financé la, yow yaa demee ak say propre moyen nga demee. Te moyens yooyu ñun foo ko mën a jëlee fu dul ci état bi?
Amu ci benn parti muy Ablaye Wade 2007, kenn mënu ne diw moo ko financé wala militant ñoo financé. Waaw, ñoom daal xëy nañ xëy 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 gis leen ñuy def seen campagne électorale bu rëy, te mu leen xaalis bi si xaalis état la jël, ay moyens état di ko campagne. Macky Sall 2012 loolu la def. Waaw, seen Pastef moo fi mus a def lii. Waaw, ñëw toog nekk si pouvoir ak pouvoir ni mu neexee ak sàcc fii ni mu yombee, mënoon a jël ay milliards di ko campagne, nga ñëw leen déedéet, du ma def loolu. Militants yi comme yéen, yéen a ma fal, te bi ngeen may fal da ngeen a cotisé woon, cotisation la day continuer parce que alalu état bi duñ ko jël naan dañ koy campagne. Lii mooy jub, jubal, jubbanti.